Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Di ñaanal waaye dawle yi mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw seet si ndaanaan yi. Ki ma toogal nag, site bi min na ko lool, muy 5 tonnes. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. 5, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30 si faire présenté wu la béggee àdduna, béggee Géejawaay.
Yaakaar naa ne keroog seetaan nga li nga xamante ne mooy face to face bu doxoon ci diggante Sa Thiès ak Zarko. Nan ko gisee ak bu nga gisee vidéo yeeg, nan la la def?
Waaw, bi ma ko gisee mooy gis naa ne vraiment xam nga làmb ju neex la joo xamante ni gars yi ñu ngi koy bàyyi xel. Gis naa ne signature bi tey exemple xam nga tey li Zarko waroon def loolu la Sa Thiès def quoi.
Li Zarko def.
Li Sa Thiès waroon, li Zarko waroon def moom la Sa Thiès def quoi. Fay te xam nga nekk na combat boo xamante ni, xam nga combat boo xamante ni tey combat capital la ci Sa Thiès. Tey daan rek moo ko war, ndax tey fi mu toll nii Zarko tey su daanee Sa Thiès, tey fi mu toll nii day yegg fu sori ci làmb. Te xam boobaa ay ñoom Balla Gaye, gars yi kenn ko ci bañ quoi. Kon moom daan ko rek moo war quoi.
Dugg si Zarko, nan ko gisee? Gis nañ Zarko bu musaan dugg ci li nga xamante ne mooy face to face, day dugg yëngal, ñëw perturber adversaire, mais cette fois ci gis nañ mu serein, xam nga ànd ak calme.
Non, Zarko li problème bi dafa nekk source te troisième fois am na loo xam ne da koy wër ci làmb ji, xam nga. Te xam nga daf ko commencé téye. Kon moo tax da ci bëgg a teg ba kanam daal bu baax a baax.
Ok, Sa Thiès keroog xàmmeewuñu ko.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ndax tey Sa Thiès tey man li ma gëm mooy ay mag ñoo ko toppul. Tey Père Moussa Fall bu ñëwoon du demee noonu. Ku ci mel ni Pape Mame Fall bu ñëwoon du demee noonu. Kon jàpp naa ne tey Sa Thiès tey exemple manqué na staff bu baax a baax a baax a baax. Tey Père Moussa Fall bu ñuy wax Sa Thiès am na ci part de responsabilité. Ku ci mel ni Pape Mame Fall bu ñuy wax Sa Thiès am na ci part de responsabilité.
Bëri na ay kàddu yu fa jub tamit, ay sàcc nga ak xam nga nangam ak nangam seen waa kër, xam nga yooyu sax jaruñu si yegg, mais yooyu est-ce que baax na ci image u làmb?
Non, loolu moom rafetluñ ko. Xam nga mooy li ma la wax rek, tey Sa Thiès moom tey jikkoom waru koo wane ci Sa Thiès Zarko. Am naa fit ak aw ma fit, amul lu mu ci wane, ndax xamul tax tey mënoo jël ko mel ni Eumeu Sène nga war a koo teg pressing, teg ko alxatri ba jëm koo daan. Xam nga ñëw yombala ko combat bi, jël Zarko mi nga xam ne sa morom la te daana nga ko te nee na yaay fóori, nga bëgg a ñëw tey di ci wane sa bopp ci aw fit ak njàmbaar. Man d'accord ma loolu quoi.
Ok, napp Zarko moo tax Zarko war a mën a daan wala?
Moo nappu.
Zarko comme Sa Thiès muy def nii di ko ërtal ak yooyu, loolu est-ce que moo war a daan?
Non, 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 loolu daanu ko, loolu daanu ko, ndax am na moom qualité yi daan Zarko am na ci tuuti, mooy suñ borom dogal na ne mën naa bëree. Comprendre? Waaw, loolu daal moom mën na ko, waaye tey li problème mooy dama ne la Zarko li problème yor na gàllaa joo xam ne boo ko daanee mën nga am problème, bu la daanee nga am problème. Waaw, loolu lay problème, gàllaa ju bon la yor te day làmb ak gars yi léegi.
Moom Zarko.
Waaw, mais nag Sa Thiès moom fi mu toll nii moom commencé na am ay avantages yu baax a baax. Waaw.
Yan avantage?
Bari na.
Comme lan ak lan, cinq?
Waaw, xam nga tey laamu moom daanaka semaine combat bi ñu bari tey ci la ñuy mënantee, xam nga si la ñuy jekkonte. Comprendre ma la, mais tey li ma lay wax rek, man Sa Thiès dafa am lu ma koy tiitalu ndaw a ndaw rek, lu ndaw loo xamante ni moom gëm naa ne bu ko esquiver suñ borom mun na ko dimbali ci loolu quoi.
Lu ndaw loolu lan la?
Non, garaaw, àdduna Yàlla ko xam nga wax léegi dafa jafe, te man dama nekk koo xam ne nekkatuma n'importe qui quoi. Te man gëm naa ne tey su ma jël engagement ne diw day daan wala nangam, tey comme ni ki tëgg làmb ji dem ko waxee rek, ñu wer duñ dem stade quoi.
Waaw. Ok.
Comprendre moo tax man instant yi moom moo loolu, mais dama ne la pour l'instant moom làmb yooyu moom barke Seydina Mohamed ku fa dem di gis làmb ju neex ju gaaw.
Mais pour l'instant ñu nekk ci semaine combat, tey ji boo doon teg sa xaalis foo koy teg?
Waaw, mais xam nga su may teg kay mooy li ma la wax rek, xam nga tey man awma problème mu diw day daan wala day daan, awma problème boobu noonu, awma ko.
Waaw, mais soo doon teg sa xaalis saa wax quoi, waxuma la kuy daan.
Waaw, voilà. Xam nga tey am na ñoo xam ne tey mën naa la wax ñoo xamante exemple tey ñiy tëgg làmb ji mën naa expliquer ci be koo xamee si ñoom ne la man fi mu toll daf maa fay day carte ci làmb ji. Waaw, xam nga du lépp lañ mën a wax quoi.
Ok.
Adduna Yàllaa ko moom.
Mais keroog kaani gi def na effet de.
Ngeen kaani la.
Kaani gi Sa Thiès yoroon.
Non, loolu deful effet. Xam nga tey mooy li ma la wax rek, xam nga Sa Thiès dañ koy gëmloo ay Zarko dafa la li muy def gars yi bu mu la ko def nanga, mais dama ne la aw fitam waru ko wane ci signature, waru ko woon Zarko. Non, bokkuñu, ñi mu bëreel bëriwut ak ñoom.
Ok.
Bii bëri Eumeu Sène bu ko tegoon alxatri gi day daan Eumeu Sène, mais la moo tax defu Eumeu Sène dikk yombala ko combat moo tax Eumeu Sène daan ko.
Waaw. Parce que respecté wul ko.
Non, non.
Wala nga jàpp dafa doon sóoraale grand bi foofu.
Non, xam nga ne da ko jouraal jox ko ci te grand yi booy bëree ñoom comme Siteu ni mi def jogay da nga leen artal di la wax lu ñu bañ a dégg, bu ñu tëddee du nelaw.
Ok.
Ndax fi mu toll Balla Gaye yéenalatul fanaanatul, muy xëy di dang dangi fu ne mu dugg fa. Barke Yàlla.
Gën Balla.
Fi mu toll moom Balla yéendalatul fanaanatul, ay nelaw doyatul, barke borom heure bu ne lay jóg di entraîner bala maa dee balaa combat bi ñëw Yàlla bu mu dog sax.
Ok. Mais keroog li nga xamante ne am na fa Sa Thiès, gis nañ nit ku dul juum amul nag, mais gis nañ keroog diggante ak Modou Mbaye bu max yu fa am affaire après kii bi science bi coow lu bëri na, yooyu nan nga ko jàngatee tamit?
Non, kooku moom lu ñu ko def rek dañ koo fay borom, ndax tey loolu mbi ko mbëri ndaw yi defoon day tàmbale wane bome, mais ñooñu moom ñooñu genre yooyu ngay wax mbëri mag rek lañ complexe moo tax, waaye bu am loolu noonu bu ko beneen mbër mu ndaw defoon dina ko wax leneen lu dul loolu, mais xëy na mbër mu mag mee ko def moo tax du ko wax dara rek, mais ñooñu moom saa fii moom ku lu fay kuñ fay nga mer daa fekk li nga leb daa baaxul, mais dañ ko fay.
Sa Thiès lu mu def kenn rafetlu ko.
Waaw yow doom bàyyi kooku kay saa yi gars yi lu ñu ko def mooy noonu rek, lu ñu ko def baax na waaw.
Ok. Mais boobu combat ci côté bëri lan lañ mën a xaar?
Waaw, li ñu ci mën a xaar mooy làmb ju neex rek, làmb joo xamante tey Sénégal ñu ngi koy xaar, àdduna ñu ngi koy xaar, comprendre te tey li ma la wax, Zarko tey bu daanee Sa Thiès buy bëreeg Balla Gaye far force munu mu neex mu naqari munu ko bañ. Exemple comprendre ku ci mel ni Sa Thiès tey fi mu toll nii tey examen yëpp da koo perte, xam nga boo dee xool ku ci mel ni contre Boy Niang, xam nga Boy Niang daf koo ñàkk, kay ñëw tey jël kii nu mu tudd Reug Reug, xam nga ñu naan yaa daan ak daanoo, comprendre wala kon tey exemple moom fii nii li mu fa war a mooy confirmation bu leer naññi, comprendre te ki muy bëreel li ma la wax du ma ko tàyyi di ko waxaat, def na gàllaaju bon yoo xam ne Sa Thiès même Sa Thiès bu ko daanee mën na am ay jafe-jafe wallahi.
Ok. Moom Zarko am na lu mu def ci làmb ji même Sa Thiès
Wax a jafe, wax a jafe quoi, xam nga rek te man moom lu may wax rek li may wax moom waaw noonu la demee quoi.
ay preuve nga ciy indi. Ok. Kon combat bi du yomb ci côté gàllaaj.
Non, côté boobu kay yow di ci yombee ko waaw kay ragal naa ne sax ñi jege mbëri ku jëmul gàllaaj moom gëm naa ne ah àdduna Yàlla ko moom.
Tey cinq li mu xaw ma bëri nag.
Gis naa ñu daw tafu si ñoo xam ne non non Yàlla baax na.
Mais cinq gis nañ ki nga xamante ne mooy Bour Gueweul démb def na sortie ne ki nga xamante ne mooy Sa Thiès dafa am ay kàddu yi nga xamante ne da ko yëkkati jëmale ko ci moom saaga kook yooyu. Tey jii en tant que porteur de voix yooyu nañ koo gisee ak tamit am ñu ne Face to face bi Buur Géwél amu fa place, war fa woon toog parce que dafa faral.
Non, am na fa place, am na fa place. Man li may wax rek, Sa Thiès laay blâmer. Sa Thiès moom warut a indi jikko juñ ko xamee wutoon. Am na loo xam amul avantage quoi, dafa amul avantage.
Ok.
Te làmb dafa toll foo xam ne dañ ko war a rafetal, dafa image yi. Xam nga saaga dafa nekk loo xam dafa garaaw.
Ok.
Xam nga fii koo saaga yaayam, ku bañ ñu saaga sa yaay, bul saaga yaay jàmbur. Est-ce que comprendre da koy kenn ko da ngay li ngay wax da ngay natt sa bopp. Est-ce que comprendre ma? Buur Géwél am na droit tey. Kenn ko nag di nga ko sentir, Buur Géwél Grand Yoff la juddoo.
Waaw.
Am na droit tey, même Zarko bi mu jëlee avance dafa dem ñu ko xaalis.
Waaw.
Wan ne ko ñoo bokk drapeau, ñoo porte lépp. Aziz Ndiaye daa farak jógee da koo nëbb.
Nëbbu ko de.
Waaw, jeex na. Est-ce que comprendre la? Tey kon buur am na droit tey farak Zarko mu neex ko, loolu kenn duuru ko ko bañal. Comprendre, am na droit di communiquer pour déstabiliser Sa Thiès. Mais kon tey ay saaga yooyu man d'accord ma pour ñu def ko quoi.
Ok.
Oui.
Ok, boo amoon loo ci wax, lan nga ci wax? Parce que moom nee na du ko baal ak yooyu.
Waaw, xam nga tey moom tey am na loo xamante du buur. Du buur de. Tey du buur quoi, ndax xam ndax du buur. Tey ki tëdd ci bàmmeelam da pour man loolu moom moo ko mën a jégal quoi, ndax yaay nga saaga nit te yaayam nekk ci biir bàmmeel, xam nga loolu tamit dafa garaaw.
Ok.
Waaw, loolu laa wax quoi, mais am na loo xam ne du question nangam, xam nga nit bu dee rek sa waay. Li tax ñu wax miraas xëy na nag mooy li may wax chaque jour, maa miraas boo déggee ñu koy wax mooy kooku pour mbiram yëpp jeex ci àdduna moo tax ñu koy def.
Ok.
Comprendre, mais nit tamit xam nga du dee ngay jël ay wax yoo xam di ko tis kawam daal vraiment.
Ok.
Waaw, mais xam buur moom koo xool xam ne amul problème. Xol bu rafet la yor, mais day wax nii rek pour soo, mais góob ma ne am na jafe-jafe yooyu quoi. Mais xam nga nañu invité di saaga ni te yaayam gaañu wala papaam, affaire yooyu noonu. Ndax ko xamoon ci li ci ku dee rek am na yu bari yoo xam doo ko yëkkat di ko teg ci kawam quoi.
Ok. Am na ñu ne buur sortie bu mu def dafa bëgg jël Sa Thiès dóor ko ci kaw Sénégalais yi, bu ko defee gars yi am yërmande ci Zarko, jàppale Zarko ci combat beeg yooyu.
Mais buur bu ko defee loolu, bu ko ci kenn blâmer, c'est normal. C'est normal. Man maa ngi ni tey su ma amoon ku dëkk hôpital Ndamatou di bëre wala marché Ocass, tey buy bëre dinaa ci xab rip wax ci lu neex ba mu naqari.
Ok.
Gëm-gëm boobu la am, loolu bu ko ci kenn blâmer.
Doo ci dara.
Non, am na ki droit loolu moom sawaay bu ko neexee mu jaxase Sa Thiès ak àdduna, loolu moom problème am la.
Ok.
Comprendre, mais dama ne la tey dafa am loo xam nit ki xam nga doomu aadama xam fa la nit xam nga nit dafa la nekk.
Waaw.
Mu ànd ak sa conscience tranquille, di xam ni ngay doxe, di xam ni ngay waxe, ndax àdduna Yàllaa ko moom.
Waaw.
Àdduna mu solo quoi.
Sa wax la, waaw.
Comprendre la?
Waaw.
Tey buur bu dul dara tamit icône la quoi.
Waaw.
Buur lu mu fi wax, lu mu fi waxul jogay da nga kaa dégg ñaata lu mu fi tuddee jogay.
Bëri na.
Combat Siteu bi mu demee, Siteu bi mu demee ba xam ne mook Fadam dañuy róobe, dafa daw daw génn.
Ok.
Xam nga loolu dafa am solo ci avantage.
Ok.
Xam nga Sa Thiès lan la war a def? Moom gëm ne dafa war daan Zarko dem seeti leneen.
Ok.
Mais pas ay détails yi nii, man góoma loolu quoi. Te xam nga damay gis ne mooy li ma la wax rek, manqué na ay mag bu baax a baax daal.
Ok. Zarko wax na ne moom bu mu ñëw signature bi déggante nag Balla Gaye numéro 2, ah Balla Gaye na ko boo fa demee xam ma àndal ak dal naa mag naa mais dafa am ñoo xam ne dañoo génnaat ne loolu amul, ne loolu amul.
Ku wax loolu?
Géej waa lañ dëkk de.
Non, dañuy wax rek. Jogay moom kuñ la wax moo ko gudduñ toll nii dëgg la. Jogay fi ñu toll nii moom daa teg diw, daa am jot. Kuñ la wax ne moo ko barki Mohamed, man weddu, man da weddu ma ko man. Barki leeru Alxuraan, jogay moom képp kuñ la wax. Bu dee booy ndaw yi di suq moom booy mbër yi ñoom xamuñ ci dara. Jogay mu xamuñ ci dara. Bi jogay am na mbër moo xam ne moo jogay ànd, barki maam Serap Fall, bi jogay wëree jógee Paris.
Waaw.
Am na ku ko woo ne ko te jogay ñëw na jour bi de.
Waaw.
Mën naa la expliquer surage bi ko ne ko damaa bëggoon ñu dem kii, mu ne ko jogay ñëw na démb te jogay ci jour bi mu ko wax la ñëw. Moo tax may ne ñun jogay moom boolewu leen seen dara lu ñu wax dëgg.
Ah du ñu am ay information.
Non, amuñ ci dara ndax du loolu da leen du respecté. Mais dama ne la jogay képp ku ñu wax moo ko woo rek moo ko woo, daa teg diw de.
Zarko loolu la wax de. Ne moo tax réagir deful dara.
Barki moo Serigne Touba xam ne moo ko woo. Billaahi wallahi alazim moo ko woo. Xam sa waay xam jikko moo ko gën. Jogoy daa teg diw de. Ne yéen la dul fanaan dul fi mu toll nii waxtu ji li du ko raw.
Waaw. Am na combat nag.
Kan?
Magum loole.
Non, ma comme loolee kay bu doon tey dañ koy daan nga amalaan. Waaw, daan de.
Combat ba instant yi.
Kooku moo gën a jekkadi Sa Thiès trop. Waaw, moo gën a jekkadi Sa Thiès de.
Moom Balla Gaye.
Billaahi moo gën a jekkadi Sa Thiès bu baax sax. Ndax moom lii bon dañ koo denc, dañ koo dëj ba pare doo koo jël.
Siteu dafa pare ba pare pour jël Balla Gaye.
Waaw, moo gën a jekkadi, lu leer laa la wax, barki Mohamed wax nag dafa jafe.
Waaw.
Si tëpp doole moo gën a jekku ji gàllaaj.
Bu nekkoon tey tey tey.
Day daanu. Waa géej duñu reer. Loolu moom maa la ko assuré moom.
La ëpp naa wax di.
Wallaahi lazim. Waaw, wax dafa jafe de. Xëy na nag nit ki wax bul xool ni muy waxee, xool li muy wax ba xam dëgg la wala du dëgg.
Waaw.
Man awma problème. Man tey combat Sa Thiès mën naa jël engagement bi mu bëri ama seen góor gi ne ma Sa Thiès day daanu.
Waaw.
Li may wax ma kan mën na ko seede ak ñeneen ñu dul moom mën na ko seede.
Waaw.
Ak benn femme boo xam jër muy tudd turam.
Waaw.
Ma dikk ma ne ko, mu ne ma Sa Thiès sarax bi nii la 5000 ak em lu bis bi la gàtt quoi, jurul wax dugub ak leneen ak leneen.
Waaw. Def détail.
Bi ñu waxee loolu man maa woo Sa Thiès téléphone moo ko ba sonn jëlu ma ko jotu ma ko. Ma ne ko man du ma jël sama xaalis nga génn sarax du ma ko def. Ma dem mu ne ma li ñu def Sa Thiès mu ngi dox tollu ci faar gi.
Barke alxuraanu karim ñu daan ko bi mu tasewaat ak man nan ma non bi nga may woo, c'est-à-dire man nekkuma pour ay man mbër bu ciy bëre du ma génne 2000 francs di la ko génne sarax, du sama yoon nekkul ci loolu.
Mais loo wax loolu?
Non, man hôpital Ndamat laa juddoo, marché Ocass laa juddoo. Man damaa war a am kër, am ay projet yu ma war a réaliser. Góor gi foowu ma ci réew ma ci, time is money. Sa Thiès bi mu bëree ama seen pare bi ñu wax ko góor gi damaa teg xaalis sama di man damaa ne la aw ma problème. Sa Thiès dama ko doon tenté ba ñëpp ne dama ko faral.
Waaw.
Man gëm-gëm boobu la am.
Yaa nga ko taxaw.
Góor gi foowu ma ci, réew ma ci, ku ma ko booleel ku Yàlla bind ak may fay bu neexee Yàlla.
Ok.
Sama yaay zël laa koy boole te du fay. Barke problème nag boo am si àdduna bu neexee Yàlla suñu borom bu dul dee, su ma la boole moom incha allahu rabbi, su ma la boole moom dina faju. Man nag foowu ma ci, réew ma ci, dama ci liggéey. Ku ma woo bu nu waxee ba déggoo problème boo am bu d'accord ma jox la numéro am, soo amee ko la fa mën a demal mu demal ba ci moom.
Ok.
Man it ku ma fa yónni dang may fay, ku ma joxe numéro am it dang may fay. Numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78.
Waaw. Mais combat Balla Gaye bi dafa def pause, lu waral loolu?
Waaw, dafa def bës mooy tey instant mooy dama wax rek géej dañoo am combat boo xam ne dañu ko soxla rek, mooy combat ma Zarko ak Sa Thiès.
Ok.
Te pour l'instant nii may waxee waa géej waaye ñu ngi lijjanti bu baax a baax, ñu ngi commencé mais dañuy lijjanti quoi. Waaw, dañuy lijjanti bu baax a baax oui.
Fi ma jeexale yow mooy tey jii état de forme ñaari mbër yi nan ko gisee, muy Sa Thiès ak Zarko?
Zarko moo gën a nekk athlète moom. Mën naa bañ a daal waaye moo gën a nekk athlète moom, moo gën a nekk athlète pour l'instant.
Seen simmeeku noo ko gisee?
Ni ma ko gisee mooy Zarko moo gën a nekk athlète, moo gën a pare waaw.
Ok, moo gën a pare quoi.
Ci athlète non, xam nga tey masse ak doole ak visa comme ni ñu koy wax ne bokkul, vivacité waaw bokkul, comprendre ma.
Ok. Vivacité, waaw.
Mais tey Zarko tey li ma la mën a wax mooy wax dëgg Yàlla loo bañ bañ léegi da nga koy nangul man dawam mooy athlète la. Zarko Sa Thiès bu njëkk avant ki ko doon entraîné xam nga dafa tukki léegi kooku noonu kooku mu jamono daa xam ne Sa Thiès moom vraiment boobu moom mouvement yooyu sax mënatu ko léegi.
Waaw. Ok.
Oui.
Sa Thiès lu mu war a bëre?
Waaw, li mu war a bëree mooy arbitre ne prix mu cadre Zarko jëlee ko fi daan ko dem yoonam, loolu rek la war a bëree ah.
Ni mu signature est-ce que war na ñëwee noonu?
Non, bu bëree noonu Zarko mu ngi ay pexe yu doy waar daal, mu ngi noonu. Zarko moom fi mu toll nii pexe yi mu nekk li Sa Thiès di bëgg a indi nii bu ko indi lay da koy arrangé mooy lim ñëwee ci signature bi.
Ok.
Barke Mouhamed Zarko ci pexe la nekk de, ñëwul pour daanu de.
Zarko ñëwul pour daanu.
Yàlla baax na.
Mais combat bi dina gaaw.
Waaw, combat bi de gaaw kay, combat bu neex ak doon damay dem stade dimanche sax.
Da ngay wàcc stade
Non, stade.
dem ci cumukaay kan?
Non, dew ci gaay ko may dem ci gaay ci gaay kenn sama yoon ci
Mais boo ñëwee stade nag war a ñëw wàcc benn cumukaay.
Ci kan?
Sa Thiès.
Pour lan?
Doomu géej waay, doomu géej waay.
Non, géej waay location moo fi indi woon, aw ma fi ndey, aw ma fi bàyyi. Suñu borom dogal na maa ngi commencé jekk, naa ngi ci samay projet. Mu nit ba ma daa bëri nit musuma fee jàppale. Be nitam fi ma samay 50 000 te Racine Talla la mooy suñu musal.
Mais sa supporter yi la doon supporter. Géej waay, géej waay.
Maa ñoo ma dëkk, ñoo dëkk ba tey di ñooy bokk toog pale fii résidence kese. Da nga dégg cinq dundu mbër ay waxu ñaaw rek li ma lay juddoo fi nangam ak nangam.
Waaw.
Waaw, kon bu Yàlla kii tamit man ma téye fi ma téye rek, àdduna Yàllaa ko moom.
Yaa jekku.
Non, jékkuma sax, ñëpp laa yéene jàmm. Waaw, àdduna Yàllaa ko moom quoi. Yàlla rek, Yàlla rek moo fi nekk.
Mais yaa baax.
Maa gën.
Neex na de. Waaw.
Adama Sène dafa maa dig oto.
Allo seen ma.
Adama Sène bu Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Waaw.
Waaw, oto bi nag dafa ma ko war a jox ci mois de juillet bi nii quoi. Xam moom kilifa la te gars yi ñu ngi bàyyi xel lu bari loolu quoi. Vraiment xam nga gars yi ñu ngi woote naan kañ la kañ la, mais moom nit ku baax la ah.
Waaw.
Vraiment nit ku kàddu la, xam nga su waxee dañ koy jox rek dañu koy jox quoi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di xaar oto bi. Adama Sène jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim wax la. Mais nag yéen it bu ngeen dem kër su mbër, bu ngeen demati di jëli nit sur interview da ngeen yëglu. Wallahi lazim damaa commencé añ, ma gis ngeen di fëgg, ma takkaat añ ba mu jekk, ma dugal ne ngeen ma ñëw laaj leen ndax añ ngeen dama waaw, ma tekk de añ ngeen añ sama añ bi. Wax dëgg Yàlla non loolu baaxut, non wóor na Yàlla loolu moom dama leen wax ne moom baaxut.
Mais lii dafa bëri woon.
Non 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 loolu defet loolu. Yow di wax naa la ba nga gedd nga ñëw te yaa lekk añ bi, loolu baaxut. Loolu moom wax dëgg Yàlla heure bi kenn du ko dem kër nit, heure bi heure u serse la. Ah am fi non doo de waaw da ngay yëglu.
Yow dañoo yàgg nag suma xarit nga. Maa ngi dëpp fële.
Non du loolu, du fi fële, waaye gis nga booy dem kër nit xam non bokkul, xamoo ba xam añam bi dalaa sóoraa wala non bul defet loolu baaxul.
Sëñ Assane.
Loolu baaxul daal, da leen ci jóg ba bàyyi xel bu baax a baax quoi. Bu ngeen demee
Yow nag sa lekk bëriwul de.
barke sëñ Fall même Sa Thiès moom gën a ñàkk am Sa Thiès barke alxuraanu kër mënut a jeexal mburu bu ndaw. Wallaahi.
Mais maa ngi lay kontaane bu baax di la jaajëfal si sa disponibilité.
Waaye ñoo la gën a bég, kontaan bu baax, di sant àdduna, sant géejaay bu baax a baax. Jaajëf.